Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaina xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. Mbokk yi, ñu dellu siwaat si sunu daara yi mag ñi. Te ñu ngi woon ci sunu qasida maam Sayid Cheikh Ahmed Tijani Sy radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa anna bihi amin, bi mu def ci gàmmu. Ñu taxawoon ci fi mu waxee ni looy wut rek, gàmmu mën naa tax nga am ci buntu. Boo amee looy ragal, gàmmu occasion la pour nga dàq ragal yooyu. Waaye boo amee loo bëgg, moo xam sa ruux nga bëgg a teral, wala sa bakkan nga bëgg a yafal, wala leer ngay wut, wala barke ngay wut, wala njub ngay wut, bu mu ci mënti doon rek, teewee fu ñuy màggalee juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam occasion la pour nga am ko. Moo tax mu ne nag kon boo demee ci tànt ba, doo fa am tuyaaba ju ëpp déglu, teewlu ñuy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bindinam bi ko Yàlla bind, di ko tagg ci jukkoom yu tedd yi nga xam ni moom la ko Yàlla defal. Mu ne ñu koy def nag imma bi kaamilihi albasiti muwaffiran, imma bi fadli tawilihi lil munshidi. Mu ne ñuy tagg Yonent bi nag imma bi kaamilihi, ñu koy tagg ci baxru kaamil albasiti, wala ñu koy tagg ci baxrul basit, ñu koy tagg ci baxru waafir, wala sax ñu koy tagg ci baxru tawil. Yooyu nag waykat yi ñoo ko moom, ñoo ko xam, ay xeeti wayin la. Imma bi tazwidil wufuudi bi xayrihi, imma bi ikraami duyufi l wufadi. Imma benn mën na nekk ñuy tagg yonent bi ci di yóbbal délégation yi ci yiwam, te mooy ñuy nettali ñi ñëw yiwu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbaaxam yi. Waaye tamit mën nañoo taggee yonent bi ci teral gan yi nga xam ni ñëw nañ fi, te mooy ku wuyu si gàmmu gi mën ngaa amee li ngay wut ci ñu jox la, jàngal la jikko baax baax, jaar jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala sax amoo chance boobu, waaye nga am chance wu ñu teral la teraangay àdduna ju la lew. Imma bi taadimi alxaqaiqi kulliha fi dikrihi, imma bi xubbi muhammadi. Benn nga màng yiw wi tamit mën nga ko màngee ci màggal xaqaiq yi, te mooy lépp li nga xam ni Yàllaa ko def na mu ko defee nga d'accord ci mu saf la. Ñuy màggal xaqaiq yooyu xeet la ci màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mën na laa jox yiw. Fi dikrihi nag ñuy màggal xaqiqa yooyu ci fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam yonent bi xaqaiq yi mu am, xaqiqatul muhammadiya ak al xaqaiqul muhammadiya yi nekk ci suufam yépp, mu ne màggal yooyu de ci di ko fàttaliku, di tudd yonent bi, di fàttaliku xaqaiq yi mu àndal, mu ne loolu de mën na laa jox yiw. Beneen it mën na laa jox yiw, te mooy nga sopp yonent bi kese. Waaw, sopp ko kese yi tamit mën naa tax nga tibb ci yiw wi ba doyal. Mu ne kon nag salla alayhi llahu fi malakutihi aw mulkihi salafan li yawmil mashhadi. Salla alayhi llahu, yàlla na Yàlla julli ci yonent bi te jàmmal ko, fi malakutihi, ca péyam ba ca asamaan, aw mulkihi, wala ca nguuram nga ca asamaan. Salafan nag, salaatoog salaam boobu nekk ab dawal boo xam ni ñu ngi koy dawal li yawmil mashhadi, ñeel bésu pénc ba. Waaw, balaa ñuy egg alaaxira daal, yal na Yàlla julli ci yonent bi, sëlmal ci moom, dencal ñu ko fa. Hada jazaau almuslimina li kawnihim yud'awna ummata xayri haadim murshidi. Hada lii ma la wax ci màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jazaa'ul muslimina mooy payug jullit yi. Jullit yi pay gii lañu mérité. Ku nekk jullit rek mérité nga màng pay gi.
Mu ne lu tax ñu mérité ko? Mu ne li kawnihim, ndax nekk gi ñu nekk, yud'awna, ñu leen di woowee ummata xayri haadin, xeetuk ngën ji aji gindi, murshidi, kuy aji jubal. Jullit yi lii seenu pay la. Lu tax mu doon seen pay? Mu ne ndax li leen Yàlla woowee ci alquran ni leen yéen a war a nekk xeet wi gën, parce que yéen a am yonent bi gën, yéen a am jàngalekat bi gën. Ku am yonent bi gën, am jàngalekat bi gën, yaa war a gën. Mu ne nag kon jullit yi lii seen pay la, bu dee fekkee ni exploité nañ ko, te mooy di fàttali ko juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di màggal xaqaa'iq yi mu am, di ci di tudd, di ci fàttaliku gi, di màng yiw yi ak teraanga yi, di teral gan ñi. Yooyu yëpp xeet la yoo xam ne nit ñi mën nañ ko exploiter pour am yiw. Bu ko defee ñu ngi tagg yonent bi nag ci buxoor yi arab yi di taggee, baxr kaamil la, baxr basit la, baxr waafir la, wala baxr tawil la. Mais nag yooyu waykat yi ñoo ko xam. Foog naa mën nañ taxaw foofu ba beneen yoon. Jéggalu bu baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.